Salaamaaleykum mbokk yi ñuy déglu ak di ñu seetaan, amaat nañu mbégte dellusiwaat fii sunu jotaay jukki te ñu tuddee ko Sunu Yaakaar. Jukki tàmbaloon benn jukki ci téereb Macë mi nga xamante ni bokkoon na ci 12 taalibe yi Yeesu tànnoon ba muy tàmbali liggéeyam. Ci sunu jukki yu mujj yi gisoon nañu ki nga xamante ni moo doon yonent Yàlla Yaxya ak ni mu doon waaree ca màndiŋ ba, ni mu doon dundee di woo nit ñi ñu tuub seeni bàkkaar te dellu si ci nguuru Yàlla. Gis nañu ne mu doon soobee ndox ñi nga xamante ni ñoo nangu woon tuub seeni bàkkaar. Gis nañu it na mu waxee ci Yeesu. Gis nañu tamit na mu soobee ndox ci Yeesu. Gisoon nañu tamit bi ñu soobee, ginnaaw bi ñu soobee ndox ci Yeesu ba noppi, seede bi nga xamante ni Yàlla indi woon na ko ci ki nga xamante ni moom mooy Yeesu. Waaw, ginnaaw loolu tamit gis nañu ni seytaane yóbbu na Yeesu ca màndiŋ ba, xel mu sell moo ko yóbbu foofu, wante ngir mu jànkonteel fa ak fiiru seytaane. Seytaane fiir na ko fa ñetti xeetu fiir. Bu ci njëkk bi nee na ko bu fekkee ni yaay doomu Yàlla, soppil doj yi ñu nekk mburu. Ñaareel bi mu ne ko bu fekkee ni yaay doomu Yàlla, tëbal, ndax yóbbu nag ci njobbaxtalu kër Yàlla ga fu kawe kawe, ni ko tëbal, Yàlla dina yónni ay malaaka ñu leew la ngir nga bañ a damm sa tànk. Ñetteel bi mu ni ko it àddinaa ngi nii ak lépp lu ci biir, man maa ko moom, leen rek laa la ñaan nga sujjootal ma, ba mu sujjootalee dinaa la ko jébbal. Gis nañu foofu tamit ni Yeesu tontu woon na ko, na nga màggal Yàlla sa borom moom rek, na nga ko sujjootal moom rek. Loolu ko Yeesu wax. Gis nañu tamit ginnaaw loolu Yeesu tàmbale woon na tamit liggéey bi nga xam te ni moom la moo ko indi woon ci kaw suuf. Waaw, gisoon nañ ko ginnaaw bu mu ruccee pexe seytaane yi fiiram, ñu ne Yeesu tàmbale woon na di wër diwaanu Galile. Ci noonu ci la dajeek ki nga xamante ni moom mooy ñaari ñi taalibe bi njëkk yi, muy Simon Pierre ak André, xam ne ay doomu ndey doomu baay la ñu woon, doon woon ay nappkat, nekkoon ci seen gaal. Yeesu ñe wax leen nañ ko topp te dina leen def ay nappkat nit. Gisoon nañu tamit ni nga xam te ni noonu la tànne yeneen ñaar ñoo xam ne tamit ay doomu ndey doomi baay lañu. Yeesu woo leen ñoom it ñu topp ko, muy Saak ak Sebede. Saak doomu Sebede ak Yowaana. Saak ak Yowaana, Yeesu woo na leen ñoom it ñu topp ko, ndax ñi nga yoon ci gaal ñoom tamit ak seen baay di defar seeni mbaal. Gisoon nañ tamit ni Yeesu doon wëre Galile di yëgale kàddu Yàlla gi, naan tuub leen seeni bàkkaar ndaxte nguuru Yàlla ci jege na. Ginnaaw loolu mu doon def tamit gisoon nañu ni doon na wéral jarag yi, ñi nga xam dañoo feebar, Yeesu doon na leen wéral tamit, ñi làggi doon na leen wéral. Donc mu nga doon waare kàddu Yàlla, waaye mu nga doon dëfal nit ñi ci seeni jàngoro, ci seeni jafe-jafe. Kon ñu ngi leen di wax ni ñi ngi wéyal ci jukki loolu. Tey dinañu xool saar 5 bu téereb Macë, lan lañ ciy jàngat tey. Donc ñu ànd ci njàng moomu. Ñu ne bi Yeesu gisee mbooloo ma nag, barkeel mooy pàcc bi ñu ngi ko dippe barkeel gu wóor gi. Bi Yeesu gisee mbooloo ma nag, mu yëg ca tund wa toog, taalibeem yi ñëw fi moom, mu daldi leen jàngal naan: yéen ñi xam seen ñàkk doole ngir neex Yàlla, barkeel ngeen, ndaxte nguuru Yàlla aji kawe ji yéen a ko yelloo. Yéen ñi nekk ci naqar, barkeel ngeen, ndax dees na dëfal seen xol. Yéen ñi lewet, barkeel ngeen, ndax dingeen moomi àddina. Yéen ñi xiif te mar jub, barkeel ngeen, ndax dingeen regg. Yéen ñi am yërmande, barkeel ngeen, ndax dees na leen yërëm. Yéen ñi am xol bu sell, barkeel ngeen, ndax dingeen gis Yàlla. Yéen ñi wut jàmm, barkeel ngeen, ndax dees na leen tuddee doomu Yàlla. Yéen ñi ñu fitnaal ndax seen njub, barkeel ngeen, ndaxte nguuru Yàlla aji kawe ji yéen a ko yellool. Barkeel ngeen bu ñu leen di saaga, di leen fitnaal, di leen sosal lépp lu bon ngir man. Bég leen te bànneexu, ndaxte seen yool dina rëy ci laaxira, ndaxte noonu lañu daan fitnaale yonent yi fi jiitu. Kon lii ñu jàng léegi ay barke la yoo xam te ne Yeesu mu ngi ko doon jàngale, mu ngi ko doon baaxeek taalibe mi ak ñi nga xam te ni ñoo ko doon topp, ndaxte dégg ngeen ñu ne mbooloo dafa am mbooloo bu ko doon topp mu leen di jàngal. Donc lii ñu ko tuddoon barke gu wóor gi. Xoromu àddina ak leeram. Yeesu tamit nee na ñi ko gëm ay taalibe mi, yéen a di xoromu àddina ak leeru àddina. Yéen a di xoromu àddina. Bu xorom sàppee, nan lañu koy delloo cafkaam? Du jariñati dara lu dul ñu sànni ko ci biti, nit ñi dox ci kawam. Yéena di leeru àddina. Dëkk bu nekk ci kaw tund du mën a nëbbu. Te it duñu taal làmp dëpp ci leget.
Waaye duñu ko dañu koy wékk ba muy leeral ñi nekk ci kër gi ñépp. Na seen leer leer noonu ci kanam nit ñi, ngir ñu gis seeni jëf yu rafet te màggal seen baay bi ci kaw. Yeesu nee na ñi ko gëm, ay taalibeem, yéen di xoromu àddina. Ñépp tey ji xam nañu xorom la lay tekk ci cin. Booy togg te amul xorom dafay lewet. Xorom nag bu fekkee ni amatul cafka, dootuñu ko tuddee te xorom, du amati njëriñ. Ndax bu ñu nee xorom rek xel yi day dem ci cafka, dafay safal, dafa am solo ci cin. Cin bu ñu yàq te mu am xorom ak cin bu ñu yàq te amul xorom, dinañu gis ku ko mënti ñam di nga gis wute gi. Mu teg ci nit yéene leeru àddina si. Fu am làmp ak fu amul làmp, bu guddi jotee di nga gis wute gi. Fu am làmp day leer, fu amul làmp day lëndëm. Nee na it kenn du taal làmp ba noppi dëpp ci leget. Làmp boo ko taalee da nga bëgg mu leeral. Donc mu ne yéen na seen leer leer. Kon ñi nga xam te ne ñoom ñooy taalibe Yeesu yi ñoo koy topp di topp njàngaleem, fu ñu war a nekk dafa war a leer. Fu ñu war a nekk dañu war a doon ñooy xam ñooy safal, ñooy cafal, indi cafka bi. Donc loolu la Yeesu wax. Ni yoonu Muusa ak wax yonent yi amee ci Yeesu. Tey léegi dinañu xool naka la li yonent Yàlla Muusa doon bind ak li yonent yi doon bind jaar ak xel mu sell, naka la loolu lépp matee ci Yeesu. Bu leen defee ni ñëw naa ngir dindi yoonu Muusa ak wax yonent yi. Fii Yeesu mooy wax, nee na ñëwul ngir dindi yoonu Muusa wala wax yonent yi, waaye dafa ñëw ngir ñëwuma ngir dindi leen, waaye ngir ñu am ci man. Donc Yeesu dafa ñëw ngir matal loolu nga xam te ni moom la yonent Yàlla Muusa ak yeneen yonent yi doon bind ak di ko wax, di ko yëgle. Ndaxte ci dëgg maa ngi leen koy wax, lii fekk asamaan ak suuf weyul, benn tomb wala benn rëdd araf lu wey mukk ci yoonu Muusa ba keroog yépp di am. Yeesu nee na kàddug Yàlla gi araf benn tomb du ci dañ. Fii ak àddina di tukki dara du ci dañ, lépp dina mat ni ñu ko bindee. Ku tebbi nag mu teg ci, ku tebbi nag benn bi ba gën a tuuti ci ndigal yii te nga jàngal nit ñi noonu, dees na la tudde ki gën a tuuti ci nguuru Yàlla aji kawe ji. Waaye ku leen di sàmm di leen digle, dees na la tudde ku màgg ci nguuru Yàlla aji kawe ji. Ndaxte maa ngi leen koy wax, bu seen njubte ëppul njubte xutbakat yi ak farisen yi, du ngeen tàbbi mukk ci nguuru Yàlla aji kawe gi. Kon Yeesu nee na ñëwul ngir dindi dara ci waxu yonent yi wala ci waxu yonent Yàlla Muusa, waaye dafa ñëw ngir ñu am, ngir ñu mat ci moom. Mu teg ci nit ni benn araf, benn rëdd du dañ ci kàddu Yàlla gi. Te it mu ne képp koo xam ne da nga wàññi dara ci kàddu Yàlla di ko jàngalee, ñu ne dees na la tuddee ku gën a tuuti ci nguuru Yàlla. Waaye képp koo xam te ne yaa ngi sàmm li nga xam te ne moom nga jàng ci kàddu Yàlla gi, dees na la tuddee ki gën a mag ci nguuru aji kawe ji. Ba noppi nag muy ñaax, bu fekkee ni sunu njubte ëppul pharisien yeeg xutbakat yi, pharisien yeeg xutbakat yi ay nitu diine la ñu woon ci jamono yi Yeesu foofu ca Israël. Mu ne ña ko doon topp taalibeem, su fekkee ni seen njubte ëppul njubte ñooñu, du ngeen tàbbi mukk ci nguur Yàlla aji kawe ci. Yeesu wax na it ne mere nit ak boom ko ñoo yem fa kanam Yàlla. Nga mere nit ak nga rey ko ñoo yem, ndaxte boo ko meree soo mënoon danga koy rey. Ñu jàngal la ci Yeesu wax. Dégg ngeen ne waxoon nañu maam ya ne leen, bul rey nit, ku rey nit yoon dina la dab. Waaye man maa ngi leen di wax ni képp ku mere sa mbokk, képp ku mere sa mbokk dinañu la àtte. Ku wax sa mbokk amoo bopp, li ñu faral dégg, da nga dof, amuloo bopp, amoo xel, dinañu la àtte ci kuréelu àttekat ya. Ku ko wax alku nga, dinañu la àtte ci sawara. Boo yóbbu nag sa sarax ca kër saraxlukaay ba, te nga fàttaliku foofa ne sa mbokk am na lu mu la meree, na nga fa bàyyi sa sarax ca kanam saraxlukat ba, nga jëkk a dem juboo ak sa mbokk ba noppi dellu joxe sa sarax. Gannaaw juboo ak ki lay yóbbu ngeen layoo ji balaa ngeen a yegg, ngir bañ ki ngay layool yebal la ci àttekat ba, kooko jox la alkaati ba ñu tëj la. Ci dëgg maa ngi leen koy wax, doo génn foofu mukk te fayloo dërëm bi ci mujj. Ci tënk rek, Yeesu mi ngi ñaax nit ñi fi nii. Jàpp sa moroom ni naan ko da nga dof, amuloo xel, alku nga. Yeesu nee na képp ko def dees na la àtte ni ku rey nit. Ma noppi mu ne booy dem di saraxe, di yóbbu sarax ci kër Yàlla ga, nga fàttaliku ni Am nga lu dox sa diggante yow ak sa moroom, sa dëkkandoo ak ku mën doon muy doomu aadama, am na lu dox seen diggante. Yeesu ne na nga bàyyi sa sarax foofu, nga dellu juboo ak moom, defar sa diggante ak moom ba noppi. Gis nañu fi tey bëri na ay nit ñoo xam ne ñu ngi def lu ne, ñu ngi wax lu ne, di wane xeetu mbaax mbaax bu nekk, waaye am na loo xam te ne ña ngi koy def bis bu nekk ci lu metti ci seen moroom. Fii nag Yàlla nee na, Yeesu nee na, da nga war a dem nga baalu ji, defar sa diggante ak sa moroom ba pare nga jéem a mën a ñëw defar sa diggante ak sa boroom. Sa diggante ak sa boroom moom mënut a baax, mënut a rafet, mënut a ratax fekk sa diggante ak sa moroom baaxul, rafetul. Ñu bàyyi ci xel. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci teewlu bi, di leen dox daje ci yeneen i bis, ci yeneen i gëstu tamit. Na leen Yàlla barkeel. Bu ngeen amee ay laaj, mën ngeen bind, mën ngeen woote. Donc numéro yooyu di ngeen di gis am na WhatsApp, mën ngeen ci bind, weccante ak ñun ay xalaat. Jërë ngeen jëf, na leen Yàlla barkeel ba beneen yoon.
Jërëjëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ñi doon topp ci suñu page YouTube, di leen wax ni jërë ngeen jëf ci li ngeen di wéy di ñu topp, di seetaan vidéo yi, te di leen ñaan ngeen mën ngeen ko partager ak seen ay xarit, mën ngeen ci waxtaan, te itamit su ngeen ci amee ay laaj mën ngeen ñu ko laaj, mën ngeen aimer, waaye itamit mën ngeen abonné wu itamit ci page bi. Bu ko defee di ngeen mën di gis vidéo yu bees yépp yi ñuy dugal ci jàngaleb yonent Yàlla Insa. Jërë ngeen jëf, na leen Yàlla barkeel.